Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Ñaari meer yi jommi nañ, muy Ndumbe ak Kewe, ndax seen njabarkat boobu nga xam ne moom lañu demoon jàmbat ko seen problème, te ñoom benn problème lañu am, mooy fexeel ndaw soosu di soxna Ami, yàqal ko, génne ko koñ ba, toroxal ko. Njabarkat ba laaj leen xaalis ginnaaw ba mu leen avertiré ne leen kii kat li ngeen wax ci moom ci safaan nekkul ci moom, ndax ku weex tàll la ak mbaax rek laa gis ci moom. Waaye ñoom bëgguñoo dégg li njabarkat bi wax. Ñu dëgër taxaw temm ci fay njabarkat bi xaalis ngir mu defal leen liggéey boobu ñu bëgg. Njabarkat ba laaj leen 100 000, 500 000. Ñoom ñaar ku nekk fexe lijjanti ba am 500 000, ñu boole ko andi ko jox ko njabarkat bi. Mu joxoon leen délai une semaine ngir liggéey bi daal di mat. Ñoom nag ñu toog ba mu mat ay bés, dégguñu njabarkat bi. Bu ñu ko woowee téléphone duñu ko jot. Ñoom ñaar nag ñu jaaxle, daldi gaawantu dem seeti njabarkat ba ci këram, waaye fekk nañu bagaasam yépp mu roñ ko daldi dem. Kenn xamul fu mu dem. Ñoom nag bi ñu jaaxlee, ñu laaj kenn ci dëkkandoo yi, ay voisinu dëkk ki nga xam ne mooy njabarkat bi, ay voisinam, ay dëkkandooram. Ñu xamal leen ne leen kii day tuxu na, dem na dellu dëkkam. Ñoom nag ñu xam ne njabarkat ba kon daw na ak xaalis ba te defarul leen liggéey bi ñu bëgg. Ahankay, njabarkat bi def na liggéey bi, waaye ñoom xamuñu lu xew. Njabarkat ba lam leen waxoon mooy li am. Bi nga xamee ne guddi googu nga xamee ne njabarkat bi taal na ay safaraam di woo ay seytaaneem ak ay jinneem ngir njabar soxna Ami ak waa këram. Foofa noonu mbir yu bari yu yéeme yu doy waar dafa xew. Dafa gis ñu wan ko mbir yoo xam ne moo koy firndeel ne moom bés bu duggee ci njabar gi dana yàqule, te commencé woon naa yàqule, ndax dafa commencé woon gis ay lor yu bari yu jëm si ci moom ba ci wàllu wér-gu yaramam. Beneen bi mooy bërëb bi mu nekkoon muy néegam bi dafa commencé woon di lakk. Sutura si Yàlla moo ko jàppale mu gaawantu mën koo fay, waaye bu yéexoon néeg bi day lakk ba jeex tàkk. Yooyu yépp nag mu boole ko ak li mu gis, xam ne kii daal kenn warta tax mu di ko njaber, ndax kii daal ay mbiram dafa yéeme, kenn waru koo laal. Laalaake la tudd, boo ko laalee rek mel ni ko am da ngay am problème. Bi njabarkat bi xamee loolu nag, daal di ne ñii dinaa leen woo delloo leen seen xaalis, daal di dem tuxu feneen bu ñu bañ maa gisati. Ma tàggu sama dëkkandoo yi na leen damay dellu sama dëkk, ndax mooy tax ñoom ñu fàtte ma, xam ne dem naa. Ba mu yàgg xel mi ne ko déedéet, ñii sax du ma leen jox xaalis bi, day yomb, ndax su ma leen joxee xaalis bi dinañ demaat ci beneen sëriñ, te soxna si du soxna suñu war a njaber. Ni may def mooy damay lekk seen xaalis dem ak moom, réer leen mër, dootuñ ma gisati, ndax maa ngi am ay soxla yoo xam ne sax dama ko war a def. Noonu nag bi njabarkat bi demee gisatuñu ko, ñoom ñaar mer yooyu nag ñu tàmbali naan laa ilaha illallah. Mer Kewe daal di wax Ndumbe ne ko Ndumbe, ah Ndumbe, lekk nga coow de. Ndumbe ne ko ah, ci naka? Mu ne ko ah, yow maara bi yaa tax ñu xam ko di, yow yaa ñu ko présenté di. Noonu Ndumbe ne ko ah, maa leen ko présenté, wante man ci diw laa ko déggee, diw ak diw ñu bokk mbootaay gi, ñoom laa dégg ñu koy wax rek ne dafa mën, ma laaj leen numéro ñu jox ma ko, loolu kese la, wax ma tegtal ma fi mu dëkk. Mu ne ko daal vraiment vraiment daal yow Ndumbe, man say mbir jaaxal na ma. Yow xoolal ci li nga ma dugal nii, ci li nga ma dugal nii mooy lan? Léegi nag maa ngi nii tucc, yoruma dara, 250 000 yi dama ko leb sama jëkkër, yow sa bos xaw ma nan nga def ba am ko, waaye ci perte ko lañ jëm, te liñ bëgg duñu ko am. Ndumbe nag xam ne commencé naa cóol nag, mu ne ko gis nga yow Kewe, danga amul xel rek, waaye soo amee xel danga naan tekk di ma déglu. Gis nga man nit laa koo xam ne gaaw maa découragé wu. Àdduna boo ci nekkee di xeex, nekk ci guerre, boo ci xuusee da ngay dem ba mu jeex, da ngay réussir. Waaye soo commencé rek bàyyi mu métti rek nga arrière, doo réussir. Xanaa man ak yow li ñu waxante woon, guerre bu ñu attaqué rek dañ koy mëne.
Yow xool bi nga fi nekkee di torturer sa wujj bi, di ko teg ay plan, man maa la doon jàppale ba sa wujj bi génn àdduna. Xoolal tey ndaw si nga xam ne yaa ngi ko contre, man it ma contre ko, ñu dajee ci loolu. Kon war ngaa xam ne man ak yow guerre bu ñu songu danañ ko gañe. Noonu nag Ndumbe jaay ko làmmiñ bu neex, dox ci maayinam ca xelam ba daal di koy convaincre. Kewe ci dofam rek mu daal di ne laa pourtant wax nga dëgg de. Léegi ban yan plan lañ mën a def? Mara bi dem na ak xaalis bi de. Mu ne ko mën naa am mara bi demul. Mara bi xam naa ba demee dafa am lu muy daw wala lu muy ragal rek. Te gis nga li ñu doon wax naan ñu Ami dafa weex ak dafa bleu. Mara bi ba demee dafa xamanteeg Ami wala am na lu dox seen diggante. Xam nga lépp ay plan wu Ami la rek. Yow boo ne tekk déglu ma, may ma fekk 2 jours, dinaa xool plan boo xam ne dinañ mën a jotaat suñu xaalis te liñ bëgg dinañ ko am. Mu ne ko ah, 2 jours nga wax de. Mu ne ko yow na yow déglu ma rek. Mu ne ko baax na, kon nañ dem. Waaye xoolal koor gi, wax dëgg Yàlla, naaj bu tàng bii ñu topp di wër rek, wëruloo nga maa wër a wër a wër ba ma sonn. Léegi nan laay def? Naaj bi dafa tàng, bu ñu jógee fii tey dem ñëwaat duñ fekk mara bi, nu xamuñu nan la ñuy def. Ndumbe ne ko nañ dem ñibbi, tegal lépp sama loxo, man dinaa gérer lépp. Mu ne ko ah, baax na, yow rek laay déglu. Ainsi moom damaa sonn, bëgg maa perte sama xaalis ci noonu. Te Ami moom kut koo kut dañoo war a lijjanti ay dossier am nag fi mu toll nii, ndax yëfam moo ngi bëgg ëpp loxo. Doomam gaañu na gaa, wante dañoo bëgg moom mu abal ñu koñ bi, ndax bu dul dara nit ñi kàddu yu ñaaw la ñuy wax di yàq sama der man ak sama borom kër. Te bu amee moo tax ay kàddu yu ñaaw la ñuy wax ci ñun, te wóorul daal. Ami daal la fait que mu fi nekk daal man gënalu ma. Te doom ji Salma dafa dëgër bopp. Sama borom kër nu ne def na ko, dem fa Duudu dem na fa wax ak moom, waaye dara. Salma lànk ne du ñëw ci kër ga. Xam nga ñooñu moom neexu ñoo fexel. Comme mënoo leen a fexel nag, ni ngay def mooy nañu fexe bañ génn koñ bi. Ndumbe ne ko yow na sa xol sedd, gis nga mbir yi dinaa ko lijjanti ba lépp sotti. Noonu ñoom ñaar ñu daal di tàqalikoo. Ndumbe nag fa mu taxaw ma nga téye gémmiñ ga nag daal di ne laa ay man ci lan laa dugg. Man de def naa heure bu mag a mag a mag a mag. Sëriñ bii ma indi kewe mii nga xam ne dafa ŋappaaral bari wax ba noppi mën a yàq der lu ne mu waxkat la fu ne lay dugg, ma indi ko ci sëriñ bii. Léegi nag sëriñ ba moom nekkate yoo trian la, xaw ma mën na xaw ma mënul de, waaye daw naa xaalis ba moom te man mënuma ci dara. Ay mën nan laa war a def? Ah, xanaa ma jéem a demaat ca Usmaan rek, ca usu rek, dama gisanteeg moom, naxanteeg moom rek ba usu lijjantil ma xaalis ma fay kewe wàllam. Ndax kewe moom su ma ko fayul xaalisam coow moom dana ma topp. Te xam naa ne mbir mi moom mënuma ko lijjanti na. Ami mi moom ni moo gisee ay mbiram dafa mel ni moom soxna Ami daf ñoo ëpp bopp. Ndax nag moom mënoo koo fexel ci dara, saa boo ko bëggee fexel yow yaay am problème. Ndax man nu ne def naa ko, diir bu ma teg mu kalaate. Man Ami mii xaw ma jinne la, xaw ma dëmm la, xaw ma lu mu doon. Ah, baax na. Jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy soxna Ami di yaay Salma dem na seeti imaam këram, nuyuwanteeg moom, jàmm santeeg moom, daal di koy balu àq, ziyaare ko ci jamono yooyu nga xam ne ñoo ngi tolloon ci laylatu xadr, muy guddi gi nga xam ne ci la Alxuraan wàcc, mooy anniversaire u Alxuraan, te guddi gi nga xam ne moo gën téeméeri, moo gën junney at, junney weer, maanaam junney weer soo ko boolee benn guddi googu moo ko gën. Promotion bu rëy la ci jaamu Yàlla, ndax malaaka yi ak Seydina Jibril lañuy wàcc di ànd ak jaam yi ci ay yiw ba fajar. Moom nag mu occasionné ci daal di dem seeti imaam këram, nuyuwanteeg moom, ziyaara ko, waaye laaj daale ko masala bi nga xam ne ci masalam diine la ci wàllu attey lislaam. Doomam bu jigéen bi nga xam ne mooy Salma, li mu ko laaj, mu ne ko nag imaam, li ma lay wax nii de dama ne woon su ma ñëwee dama la koy junj, waaye xam gi ma la xam ci baax ak am sutura, te gis naa ne yow kenn yaa fi nekk, maanaam ba muy recevoir fi ma recevoir man ak yow kese ñoo fi nekk ak Yàlla. Kon li xew lépp mën naa la ko bañ a wax, ma bañ cee fenante, wax la dëgg bi rek. Sama doomu jigéen Salma dafa am lu mu dund bi mu nekkee xale, am 9 wala 10 at. Xam nga baayam dafa baax rek ndeysaan, da koo jëloon yóbbu ko ci kër xaritam Duudu, Duudu di ko lambaatu. Imaam bi ne ko subhanallah, mu ne ko billaay Duudu moo fi ñëw sama kër tey di balu si ak Salma sama kanam nii la ko waxee, Duudu miimu ko.
Di capp-cappali bant, waxul dara lu leer. Comme loolu am na nag, te doomu Duudu bi nekk Angleterre, xam naa xaw ma ndax di nga ko xam, Idrissa. Mu ne ko waaw, Idrissa moom lañ tuddee sa borom kër. Mu ne ko waaw, Idi moomu nag, xam nga yaayam moom sama wëllëre la woon. Mu ne ko yaayam kay soxna su baax, soxna su baax, ndeysaan. Kooku kay yow rek laa koy xoolee, yéen ñaar di ngeen di benn jikko ngeen, soxna su yiw. Mu ne ko waaw kay. Léegi Idi moomu nag, Yàlla dafa def moo ngi déggante ak man, def ma comme yaayam. Xëy na ni ma meloon ak yaayam moo des ci xolam ba léegi. Waaye moom Idi nag dafa bëgg sama doom bii di Salma. Léegi nag comme Salma baayu Idi mës na koo làmbaatu, muy xalaat ndax loolu na dagan wala du dagan. Imaam daal di ree ne ko même bàyyi Idi bu àggoon ci kawam sax, am na riwaay yooyu daganal loolu. Am na ci ñoo xam ne nag daganaluñ ko. Fu bàyyi xamee doom rek, ñoom jàpp nañ ne sëy daganul ngir mu am fa. Waaye am na ci nag daal di koy tuddal benn turu téere, ne ko am na téere boo xam ne moom joxe na ay argument yoo xam ne daganal na loolu. Waaye comme góor gi jotut a àgg ci xale bi, daf ko doon làmbaatu noonu rek, làmbaatu kese la. Foofu moom dara amu fa, dara xewu fa, sëy mën na faa am. Bakkaar bi kay ci góor gi rek lay dellu, mu nga moom mi nga xam ne am na soxna di làmbaatu ay doomu xaritam. Waaye sëy moom mën naa am diggante moom mi nga xam ne mooy sa doom bu jigéen boobu di Salma ak Iddi moomu nekk Angleterre. Mu ne ko alhamdulilah, kon loolu de laa ne woon dinaa ñëw ci guddi Laylatul Qadr gi ziar si la, laajaale la masalam boobu. Waaye comme noonu la demee nii nga ma ko waxee, su ma àggee dinaa ci waxtaan ak sama doom Salma, ndax moom dafay dàqaate, ku fa ñëw imaam mu dàq la. Imaam daal di ne ko déet, waaye mu ne ko billaay, xanaa nga mën ci dara bu ñëwee wax ak moom. Ñi ko fa bëgg bëri na trop, waaye ku ñëw mu dàq la. Duudu moomu sax bëggoon na ko fa, waaye Duudu moom ma xam nga moom su ma xamoon ne lii mos na ko def Salma, kon du ma ko sax ubbi sama kanam. Waaye nag Salma dafa foog ne sëy bi daganul. Léegi man dinaa dem waxtaan ak moom, leeral ko lépp ba mu comprendre. Noonu imaam bi ne ko baax na, defal loolu, loolu mooy li gën. Bu fekkee wax nga ko te loolu convaincre ko, man dinaa fa ñëw bu Laylatul Qadr bi jàllee, balaa ñuy wari, dinaa fa ñëw waxtaan ak moom, leeral ko mbir yooyu, comme ça mu comprendre. Mu ni ko baax na imaam. Soxna bi mu ñibbisee këram waxtaan ak doomam Salma, ne ko ah, gis naa imaam bi de. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Këram nag bari woon na ay nit, ndax ñoom dañoo nekk ci Laylatul Qadr gi. Waaye mu ne balaa muy gën a xat, comme dogu naa doxantu dem fa ziyaarawaale ko, laajaale ko masala bi. Salma ne ko mbaa waxoo ko man la rek? Soxna mi daal di sëggum yàggu ne ko ah, wax naa ko yow la de. Salma ne ko ay yaay, yow yaay weer nga ma di. Waaye léegi soo ko waxee imaam di ma ko xoolee, te man wax dëgg Yàlla xam nga damaa rus imaam te bëgguma kenn xamal ma dara nangam nangam. Yaay ji ne ko foofa kenn new fa woon, man ak imaam kese ñoo nekkoon ci nekk, te imaam nitu sutura la, nit ku baax la. Moo tax ma wax ko loolu, wax ko li am, ndax bëgguma di ci fenn ci am bakkaar, te guddi gu tedd gi moom bëgguma ci def lenn luy niroog bakkaar. Moo tax su ma koy wax dama koy wax dëgg bi rek, li am rek laa koy wax. Salma ne ko ah, kon baax na, bu dee noonu rek la demee, yéen ñaar gën a nekkoon ci néeg bi, ah kon baax na. Léegi moom lan la wax? Mu ne ko moom nag nee na sëy bi dagan na. Salma ne ko ay yaay, mu ne ko billaahi loolu la wax. Yow nag xam naa xamoon naa ne su ma la ko waxee doo ko gëm, waaye nee na sëy boobu dagan na, dara newu ci, ndax góor gi jotut a àgg sa kaw. Te beneen bi, même su góor gi àggoon sa kaw sax, am na ci yenn téere yoo xam ne ñoom dagan nañ loolu, mais nag lu ëpp ci téere ñoom daganaluñ loolu. Bàyyi mënta xam doom ba noppi doom ñëwaat di xam, maanaam koo xam ne baayam da ko xam ba noppi doom bi mën da wëlbatikuwaat ñëwaat di ko xam, loolu mënta nekk. Léegi nag comme Yàlla dogal na jotoo leen seq dara, daf la doon làmbatu kese kese ak ni nga ma ko nettalee, loolu moom defe naa lu dagan la, sëy mën na caa am. Mu sukkandikoo ci li ma imaam bi wax. Salma ne ko ah, kon baax na, alhamdulilah, kon de Idi am na sens, am na ay point yoo xam ne bu ca sukkandikoo ba ñu gën a miinante man ak moom, njort naa ne mën naa am daal buñ demee daal ba sama xel gën a dal, mën na maa accepter sama diggante ak moom. Noonu yaay ji ne ko yow Salma wér nga. Sama xel gën a dal mooy lan? Lan mooy ba sama xel gën a dal? Yow Idi mii di sa jëkkëru yoon Yàlla bëgg la lool, man laaj la yow ba nga ne bañoo ko. Ay waaye Salma, accepter sa diggante ak Idi, man lu baax rek laa la bëggal, te boo gisee ni ma ci sonnee nii, xamal ne yaakaar gu ma am, ndax Idi Yàlla xam na ne ni ma lay considérer laa koy considérer, te xale bu baax bu yaru la, ndax bi mu fiy jógee fii jeune la, Magam jëmm la, xam na, xàmmee na, te bitim réew soppiwu ko, ndax gis nga yoon wu baax ak mbëgg lu baax gi ne ci moom ak njàmbaar gi ne ci moom. Walaay Salma, kii mënoo am koo ko gën. Yaay ji di wax di wax pour convaincre Salma. Salma na ko: "Yaay, pourtant Idi mi man bañuma ko. Ba tey waxuma la ne dama ko bañ. Yow yaa fi nekk di wax rek, waaye ba tey man nee naa la bañuma ko. Waaye nag dama bëgg nga may ma temps, benn une semaine wala 2 jours." Salma ne ko: "Une semaine? Une semaine laa dégg. Yow xanaa kon da nga bëgg bàyyi ba koor gi jeex, te yow chaque jour Idi moo ngi woote di kar kare rek. Ay bul tas yaakaaram." Salma nag gis ndeysaan ni yaay ji amee yéene diggante moom ak Idi. Salma ne ko: "Waa yaay, d'accord naa léegi, man accepté naa, mais bul wax Idi dara. Léegi may ma kon 2 jours rek wala fii ak suba rek ma xalaat. Léegi man après yow ñu jàll ci leneen. Su ma accepté rek, incha Allah amul problème." Yaay dina xaw a kontaan ne ko: "Ah, baax na. Man de wax dëgg Yàlla lu baax laa la yéene, te Idi it mosuma koo xalaatal muy bëgg sama doom. Dama ko considéré comme sama doom. Waaye nag bu àdduna doxee ba mu topp ma, sonal ma witt ci bëgg sama doom, te man ma yaayam, mu def ma comme yaayam, wax dëgg warta yàggee ci man." Salma ne ko: "Dëgg la, li nga wax moom dëgg la yaay, mais Yàlla baax na." Jamono yooyu nag Idi moom moo ngi doon woote téléphone waxtu wu nekk ca kër ga, bañatu ci dara, xoolu ci dara. Lépp lu ñu soxla ñoom daf leen di laaj lu ñu soxla. Ñoom des fois dañ koy nëbb sax, waaye day forcer forcer ba xam li ñu bëgg, mu yónnee leen ko, di leen taxaw taxawaay bu rafet. Waaye itam di yónni soxnaam yi mu koy bàyyi xel, di ko observer këram gi nga xam ne moo ngi koy tabax ci koñ bi, te mu teg ko ci loxo benn wëllëreem boo xam ne ku am sutura la. Kooku mu la yónnee xaalis, mooy fay maçon yi, mooy defar lépp loo xam ne moo aju ci kër gi. Nga xam ne kër gi jamono yooyu yëkkati na ko ba sànc bi daal di taxaw ndeysaan. Jamono yooyu itam ki nga xam ne mooy Idi déggante na ak Salma ba Salma daal di accepter seen diggante. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Noonu nag nga xam ne Salma accepté na diggante bi, Idi loolu gëmeewu ko woon, mu am ci contentement lool, wax mère Ami ne ko: "Yaay booy, li ma bëgg mooy nañu def farata, bu ñu koree rek ñu def farata. Balaa boobu nag bëgg naa waxtaan ak sama baay, wax ko ko." Noonu soxna mi nag xelam xawoon naa tey ci Idi wax gim nar a wax ak baayam ne dafa bëgg Salma, ndax li tax xelam tey mooy xam na ne baayam ci boppam dafa bëggoon Salma, te xam na ne baayam yéenewul Idi lu baax. Bu doon sagoom, doom yi mu am ak ndaw soosu di kewe moom la yéene lu baax, waaye Idi moom mosu koo bëgg. Idi dafa am rek bàyyi doon nangoo doom ak moom, waaye da ko abaal doon ne woon génne ko, bàyyi ko mu nekk Gàmbi ci ay mbokkam ba Yàlla dimbali ko mu mënal boppam. Waaye mère bi nag mënta wax Idi ne ko doo wax ak sa baay, ndax xam na lu toll ni sëy kenn mënu koo def te waxtaanoo ci say wayjur. Li gën a rafet mooy nga wax ci sa wayjur ba ñu d'accord, nga xool naka ngay organiser mbir yi ngir sëy boobu daal di am. Ami daal di bësante xolam rek ne ko: "Waaw, loolu kay lu baax la, mën nga ci waxtaan ak sa pap. Comme Salma d'accord na rek, mën nga ci waxtaan ak sa papa, bu ko defee moom sax mën na laa jàppal bis. Loolu moom lu baax la."
Noonu nag ki nga xam ne mooy Idi daal di kontaan, jël téléphone am, daal di woo baayam, ne ko: "Waa baay." Baay ji ne ko: "Waa Idi, yaa ngi ci jàmm? Ah, jërëjëf, di gis naa teraanga yi nga ma mujjee yónnee barki dem. Yow kat li nga yónnee dafa bari." Lii commencé di gërëm sa tante, kontaan na lool, li nga ko yónnee ci xaalis yëpp gis naa ko. Mu ne: "Waaw, yéen a ko moom, yéen a ko moom." Mu ne ko: "Man de bàyyi, damaa bëggoon ñu waxtaan." Mu ne ko: "Ah, mbaa jàmm?" Mu ne ko: "Jàmm la, dama bëggoon a yor soxna." Mu ne ko: "Ah, macha Allah, loolu kay lu baax la." Dal di wax a wax a wax, sa yaay ku baax la woon, yow moom lu baax rek ngay am. Mu ne ko: "Waaye Sénégal googu laa ko bëgg a jëlee." Mu ne ko: "Ah, fii? Ah, man maa ngi yaakaar ne sax Gambie la wala réew moom nga nekk sax." Mu ne ko: "Déedéet, Sénégal laa ko bëgg a jëlee, te ki may jëlee itam xam naa ne sotti ceeg def ci la rek, mooy Salma doomu Ami ak diw ak sama torondoo Idi." Mu ne ko: "Salma man?" Mu ne ko: "Salma mel na rek." Papa ji daal di coupé téléphone bi karaj. Idi ne: "Waa, sama papa wér na." Ci Yàlla, problème yaa ngay démarré nag. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 22 bi, ñu jox leen di daje épisode 23 su yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.